Yaa maalikal mulki yaa man jalla al xawaadir, irham jamii al waraa, yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir, irham jamii al waraa.
Waa, jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi seetaan Touba Vision. Ba léegi ñu ngi ci bisu sëñ Abdou Sakor Fall bi nga xam ne sëñ Moustapha Fall moo ko taxawal. Ngeen gis gan yu tedd yi jóge Sénégal, di sëñ Mamour Baye Mamour Ndaw, di leer ci Baye Cheikh Ndaw, ñaan suñu borom yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Dégg ngeen sànq Baye Saliou Ndiaye ci biir waxtaan bi mu waxtaan ci Baye Cheikh Ndaw, feggoog ki nga xam te mooy suñu Alioune Badara Ndi, di suñu mag, di suñu xarit, di suñu soppe, jóge ba Sénégal ngir bis bi. Xanaa dañ leen nuyu rek, jox leen kàddu gi. Ñi moom xam naa du ñu am dara lu ñu leen laaj ndax suñu kilifa lañ.
Jërëjëf Serigne Modou Kassé, jërëjëf waa Touba Vision, di leen nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di ziar fii ci Italie Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mi nga xamante ni moo fi Serigne Touba, ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mànd ak wér. Di ziar bu baax a baax Serigne Cheikh Fall jëmb mi maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xamante ni jotaay bi jotaayam la, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mànd ak wér. Waaye di beral nuyoo ak ziar Serigne Fallou Fall moom Serigne Abdou Chakour Fall mi nga xamante ni mooy xalifa Serigne Abdou Chakour Fall, di kilifa si Serigne Moustapha Abdou Chakour Fall mi woote bis bu mag bi. Di leen ñaanal sunu borom kattanal leen te yàggal leen lool te ànd ak wér. Liggéey bu mag bii nga xamante ni woote na ko nag si dëkk yu sori yi, Italie gii nga xamante ni moom buñ fi wootalee ngont maam Cheikh Ibrahima Fall, yaakaar naa ni wàcc nañ, ndax nag Italie moom ay murid rek a fi nekk, ndax nag ñëw nañ fi ay yoon, dugg nañ si dëkk bi, gis nañ taxawaay pas-pas ak pasteef bi nga xamante ni murid yi ñu ngi koy dundee Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xamante ni wuutale wuñ ko ak dëkk bu sell ba di Touba, wuutale wuñ ko ak Sénégal. Moo waral gis ngeen xëy na daaw fekk ñu fi bis bi mu woote, waaye ren gis ngeen barab bu mag bii nga xamante ni moo ko jël, moom la ko defee. Ndax daaw dégg nañ salle bi dafa fees ba daanaka am na si ñoo xamante ni dañuy ñëw sax daal di dëppaat. Loolu nag mooy wane ni mbiri Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima moom nii rek lay demee, amul tànk kanam, tànk ginnaaw, tànki kanam rek la am. Waaw, di ñaan sëñ Moussa Abdou Chakour te tey di ko sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom maamam gën ko kattanal, ndax liggéey bi ni mu koy defee fii si Italie, noonu la koy defee ca France, noonu la koy defee ca Sénégal, ca Mbour, ca Tëngéej, ca dëkk bu sell ba di Touba, ca fépp rek nga xamante ni bàyyiwu ko. Moom si lay xëy, si lay gont, di nag yaatal njàngale ak maamam maam Cheikh Ibrahima Fall mu tedd mi nga xamante ni incha Allah Serigne Mamour Ndaw dina si gën a ñëw mu gën a yaatu, rawatina waaye juróom wu tedd wa Serigne Abdou Chakour Fall nga xamante ni moo doonoon juróomi, moo toog juróomeel, mooy ki juróomeelu toogaay juróomeelu en tout cas xalifa ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaan sunu borom dolli ngërëmam bu baax a baax. Te bés bi si suba daf ñoo wax lu yéeme ni ñu nag na ngeen xam ni kat bésub Serigne Abdou Chakour Fall bi lu si waay ñaan sunu borom dina ko nangu. Kon alhamdulilahi rabbil alamin ba nga xamante ni ñun teewe nañ ko Serigne Abdou Chakour Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall ak jëmm ji wooteel ko Serigne Mamour Ndaw dina ko mën a yaatal bu baax a baax. Jaajëfal leen yéen waa Touba Vision ci seen farlu ak seen liggéey bu rëy bi nga xamante ni yéen a ngi koy def jëmale ko si yoon wi, te saa su ne muy gën di mandargaw à travers le monde. Di leen jaajëfal bu baax.
Jërëjëf. Xam naa jëmm ji kenn du leen ko présenté, muy sëñ Alioune Badara Ndim, liggéey bu am solo ci Jazbul Murid ci Lamp Fall. Ñu ngi jaar foofu di leen siyaar waa Lamp Fall yëpp, di yaatal liggéeyu Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñu ngi koy jaajëfal, di ko ñaanal suñu borom kattanal ko te dëgëral ko. Moom bu wéyalee rek, bu soobee Yàlla, lépp li nga xam ni liggéey maam Cheikh Fall wala lu si bëri, bu soobee Yàlla dana jaar ci moom mu wane la ko mbokk taalibe yi. Kon xam naa dañuy jaar foofu nuyu Baye Mamour Ndaw, di suñu soppe, di suñu sëriñ. Xam naa dañ koy nuyu rek mu xam ne tuuti rek ci xilaafa ki ñu wooteel bis bi muy sëñ Abdou Sakor Fall.
Waaw, ok, jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou Kassé, jërëjëf mboolem mbokk yi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel fii ci Italie ci bis bu màgg bi nga xam ne ki ñu koy defal mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, te mooy sëñ Abdou Sakor, ndax Cheikh Ibrahima ko waxoon. Di sant bu baax a baax nag ki nga xamante ne bi tey mooy Cheikh Moussa mu baax mi nga xam ne moom lañ fekk si tey. Te xam nga ne Liggéey bu yaatu bi Yàlla jaarale ko ci loxoom, di ñaan Yàlla sunu borom mu dolli ko taxaw bu baax a baax ba lim yéene liggéeyal lépp maam Cheikh Ibrahima Fall mu liggéey ko, rawatina fii ci Italie. Ku ne xam na ne dëkk la boo xamante ne bii murid yi am nañ yéene pour ñëw fekk leen, xam ne ñii am nañ yéene ngir liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye am nañ yéene ngir wuy si woote bu rëy bi nga xamante ne bii Cheikh Moussa woote na ko fi tey. Ci ki may laaj nag mooy ki tax ñu woote fi, muy Sëñ Abdou Sakkoor, mooy Cheikh Ibra Fall, ndax doomi maam Cheikh Ibrahima Fall la joo xam ne Cheikh Ibra wax na ci moom lu bëri. Yàlla dogal na it mi ganee jamono Thiès bi nga xam ne maam Cheikh ñëw nañ Thiès ci ndigalal ku baax ki sëñ Tuubaa Cheikhul Khadim te bàyyi ko Ndànd. 1904 la sëñ Mbàkke Fall Xari Jóob gane jamono. Cheikh Ibra yónnee gànnaar, sëñ Tuubaa ne ko na Cheikh Ibra yónnee gànnaar, ku baax ki ne ko tudde ko Maam Mor Jaara. Ba at moomee la sëñ Cheikh Ibra Fall doxu sa Thiès, fekk taalibeem bu mag ba ñuy wax sëñ Babacar Lo moo ko fi jiitu ci 1892. Bi mu ñëwee, maam Ahmadou Barro Njegéen jox ko suuf soosu, mu jëlal ko Cheikh Ibra Fall, sancal ko ko. Defe naa def na 10 at, maam Cheikh door a ñëw daal di dëkk si ak moom. Bi Yàlla dogalee maam Cheikh ñëw dëkk si ak moom nag, bañ defee ab diir 1904 ba 1907 wala 8, fekk yaay Debbo Sarr moom nga xam ne ci ay loxo la jaare ñëw fi maam Cheikh Ibrahima Fall. Taarix la, du jar nettali. Bi loola amee nag, sëñ Abdou Sakkoor ñëw jamono. Baye Mbeyken Xandi moo ma nettali na ma moom jot na faa sax amub diir te Yàlla joxo ko takk ndeer. Cheikh Ibrahima yónnee fi sëriñ bi ne maanaam loolu mooy koro ba mu gënee jamono, maanaam Cheikh Ibra daa waajal yónnee laataa loolu ba fa yónnee fi sëriñ bi di wax ne nañ ko wutal ab téere. Moom soxna Debbo Sarr ku baax jox ko téere ñu takkal ko ko. Baye Mbeyken Xandi nee na ma moo tax 1908 bi sëñ Abdou Sakkoor ñëwee jamono, Cheikh Ibra nag tur wu sëñ Tuubaa ko daan tuddal ay ak njabootam, moo ko daan jox tur. Ba mu yónnee sëñ bi ne nañ tekki téere ba ca soxna sa tur waa nga ca, muy Abdou Sakkoor, kon turam da ko indaale. Yàlla dogal itam maam Cheikh a ko defal lépp, muy koo xam ne ci ndawam ku jege woon baayam la te nuru woon ko lool ci lépp. Ñi ko xamoon xam nañ ne ci zahir ak ci baatin bawut dara ci Cheikh Ibra Fall. Toppoon ay magam itam nag, ndax Cheikh Moustapha Fall fi njëkk a wutu Cheikh Ibra 20 at mu ànd ak moom. Sëñ Mortala wutu Cheikh Ibra Fall 3 at mu ànd ak moom. Sëñ Ablaye Fall Ndar wutu Cheikh Ibra Fall 20 at ak lu topp mu ànd ak moom. Sëñ Assane Fall wutu Cheikh Ibra Fall 5 at mu ànd ak moom. Yàlla dogal muy maam Cheikh Ibrahima Fall te ba muy doon Cheikh Ibra it, mboolem li fi magam di nekk daana wax ci làmmiñam ne may Cheikh Ibra Fall. Loola ñëpp nanguloon nañ ko ko itam. Wax naa ko si Moussa ba tey, nee naa ko danaa ko doon, danaa ko doon ba xëy doon ko, ci sa baay lañ ko mës a déggee. Waaw, danaa ko doon, danaa ko doon ba xëy doon ko, ci sëñ Abdou Sakkoor lañ ko mës a déggee. Te loola Baye Mbekken xam ni moo ma ko nettali, ma nga xew ca Daaru Fall. Baye Mbekken xam ni moo ma nettali na ma dafa am bis, nee na ca Daaru Fall, mu ne damaa bëgg tey ngeen bàkk ma. Nee na ñu ngi, nee na ñu ne ko nuñ lay bàkkee? Mu ne da ngeen naan ñay mënu ci Dakar dara lu mu gësam gësam baax, ñay mënu ci Dakar dara lu mu gësam gësam baax. Nee na loolu la ñuy bàkke. Mu génn sol benn grand mbubb, daan na ma ñaat mbay ma ne Fall, mu ne ma ñaata ma fi mag ci doomi Cheikh Ibra? Ma ne ko xam naa 14 yu la mag. Mu ne ku tee ma toog ci lalu Cheikh Ibra bu ko mënee ne ko def. Abdou Sakkoor doonu Seera Fall da koo doon. Léegi nag te loola daana ko wax ci lu jiitu muy doon maam Cheikh Ibrahima Fall ba bi muridina. Kon xamoon na li xew. Sëñ Abdou Sakkoor lépp daa leeroon fi moom. Nuuru woon Cheikh Ibra lool nag. Benn mooy boo xamee xar kanamu Cheikh Ibra ci la la mag ñi nettali, boo gisee sëñ Abdou Sakkoor da nga naan mi ngi Cheikh Ibra ci kàddoom nam daan waxee. Mag ñi nee nañ noonu la sëñ Abdou Sakkoor daan waxee. Xam nga Cheikh Ibra daaw déy, ca kaw la daan wax. Sëñ Abdou Sakkoor, man Abdou Sakkoor kat nga xam ne foo toll di ko dégg. Loolu Baye Cheikh kan moo ma ko nettali te loola Cheikh Ibra Fall la ko waxoon xaayaan. Loolu sëñ Bada Bas mu sëñ Bassirou Fall alxuraan moom la bàyyam di gane si xaayaan. Baye Cheikh kan doon Baye Modou Kan Duyoli moo ma ne lii ma lay wax, sama bàyyi ma ko wax, moo ma ne Cheikh Ibra Fall ma wax fa njaareem, Modou Kan Duyoli mu ne ko Fall, mu ne ma Modou Kan Duyoli mu ne ko Fall ba mu ñetti yoon, mu ne ma maa ngi nii di dem kat doom, waaye dana delsi, waaye kër bu mu desee Abdou Sakkoor lay doon. Kon Cheikh Ibra waajaloon na ko moom wàccaay wu doy waar woo xam ne sëñ Abdou Sakkoor ci ñi gën a naqaree waxtaane la bokk. Ndax li tax mooy Cheikh Ibra daa feeñ ci mbiram, daa feeñ ci biiram. Ki ko gën a na xam nag mooy sëñ Mor Ndiaye tombu del, ndax moom daa teel a xam sëñ Abdou Sakkoor ci nekku Cheikh Ibra. Baye Mor daana tërbiyee Cheikh Ibra ba pare sasul sëñ Abdou Sakkoor ab tool ci biir liggéey bi muy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall.
Daa mujjoon beral sëñ Abdou Sakkoor tool boo xam ne ñu ne guddi la ko daan bayal, te boobu bàyyam a ngi fi, te boobu sëñ Abdou Sakkoor ndaw la. Moo tax ci sëñ Abdou Sakkoor la mujj ba tey jii may wax yow ni sëñ Fall Abdou Sakkoor denc Baye Mor Ndiaye tomb del. Waaw, keroog ba sëñ Abdou Sakkoor laqoo daa ca jotaay ba la taxaw ne tuxuuma. Waaw, tuxuuma, ndax Cheikh Ibra wax na ma lay xew. Kon Baye Mor xam na. Te keroog ba loola amee tàngooroo am, Baye Malick Ndiaye nee na ma keroog dama koo tuxal ngir xam naa ne kii am na lu ko dikk, li ko dikkal. Ba pare it ma wax la lu doy waar, sëñ Modou, xoolal Baye tomb dee na dekki. Lu garaaw laa lay wax nag, ci antenne lay wax. Waaw, sëñ Abdou Sakkoor daa wàcc génn àddina ci fajar gi, Baye Mor Ndiaye tomb del faatu. Baye Malick nee na maag sëñ Makhtar Diaw ñoo ko doggali ba xam ne kii newutu ci kaw suuf. Ab diir ci fajar gi mu jóg mais biñ ko tàggee sëñ Abdou Sakkoor daf ne yëg naa ko, diglul bu baax Baye Mor. Démb ci timis ki la Seera Fall ñëw ci kër gi na ma Mor, ma ne ko Fall, mu ne ma gunge ma Abdou Sakkoor dañuy bàjjana. Baye Mor nee may gunge sëñ Abdou Sakkoor bay jub buntu àjjana, Seera Fall na ma dëppal dellu doom ndax nga yëgg baaxu ca, moo tax ma dellu si. Kon kooku leneen la. Léegi nag li garaaw mooy Cheikh Moustapha mii mooy caatum sëñ Abdou Sakkoor. Waaw, am na lu ma xam ci moom, mag ñee ma ko nettali. Sëñ Fallou la mooy mag, Cheikh Mourtala topp ca, sëñ Talla topp ca, sëñ Bada topp ca, Cheikh Moustapha mooy caat. Sëñ Abdou Sakkoor juróomi doom yu góor la fi bàyyi, te kenn ku ci nekk buñ la waxee aw turam ak nam ñëwee da ngay xam ne da koo waajal. Waaw, sëñ Moustapha mi ku kéemaan la, ku doy waar. Boo gisee lii fi teew lii nga xam ne dara la. Am na ci loolu nag mënee su koo wax ci koo jamonoon teel, ndax waxtaani biir néeg la. Waaw, boroom xam-xam yi dañu wax ne feeñal dara ci baatin day mel ne nga bokk ci gouvernement te lu ñu waxtaanee ci biir néeg boo génnee siiwal ko, xam bu yàgg dañ lay dàq. Loolu moo waral am na ci loolu dee su ko wax, waaye man xam naa ko te moom xam na ne xam naa ko, ndax noo bokk dëkk te ci kanamam laa juddoo te moo ma yar. Waaye lépp lu sëñ Abdou Sakkoor yoroon ak lépp lu feeñ ci sëñ Abdou Sakkoor, boo gisee jëmmam xam ne kii mbër a ko jur. Boo gisee jëmmam jàkkaarloo moom xam ne kii daa am kum toogaale, ma nga xam ne boo da ngay na jàkk na xam ne lii du moom, am na lu xew te lu yëngal lu ne saa maam Cheikh ne la ko yëngale ko ëpp doole. Te ki dox digganteem ak Cheikh Ibra Fall muy sëñ Abdou Sakkoor, ñëpp maase nañ ci xam ci ne wuutuwul Cheikh Ibra Fall, daa doon Cheikh Ibra Fall. Abdou Sakkoor doon nu ma Cheikh Ibra Fall, dama koo doon. Ba sëñ Abdou Sakkoor ne sëñ Saliou sant Thiam nii moo ci mbaar mi, damaa mën illeer door a dugg ci mbaar mi. Moo tax bis bii tey ku fi teew war sa xel war naa dal bu baax a baax, war ngaa sant, ndax benn mooy Cheikh Ibra fayu Cheikh Ibra Fall moo ci jiitu, bi ci des mooy da nga am fayu Cheikh Abdou Sakkoor, Cheikh Moussa sotle la. Waaw, léegi nag murit yi nga xam ne ñoo bàyyi ko fu ne ci àddina si ñëw ngir di sàkku ci dara ci maam Cheikh Ibrahima Fall, na seen xel dal. Cheikh Ibrahima Fall la woote, wuy si nañ ko, nañ bàyyee suñu bopp ak moom ba xam. Maam Cheikh ne ku ñaan ñàkk bu jëndee am. Jaajëf.
Jërëjëf Baye Mamour.
Yaa maalikal mulki yaa man jalla al xawaadir, irham jamii al waraa yaa haadiyal radaa. Yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawaadir, irham jamii al waraa.